Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen di jaar waat ñaar leen jàmm ci Guiar Sarr TV. Tey la dimanche 6 fan ci weeru avril 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek benn tiis boo xam ne dafa am ca Yëmbal Nord. Ñu ne daal koo xamante ne si nag maanaam moom lañ fa faat. Ñu ne daal benn jigéen moo ko faat bu am 15 at. Ki nga xamante ne si nag moom lañ faat, moom mi ngi am lu toll ci 14 at daal. Ñu ne daal ci biir bisu Korité daal ca la jéy xewe. Ñu ne daal mbir mi daal na mu demee daal mooy ku jigéen ki moo leen romb, maanaam ki nga xam ne moom la ndey nag dafa toogoon ak i xaritam nag. Bi mu toogee ak i xaritam nag, maanaam daal dafa mel ne daal xale bu góor bi dafa wax ku jigéen ki daal ne ko jox ma ndéwénal. Waaw, maanaam jox ma ndéwénal nag ci waxin yéen ñi nga xamante ne am ngeen dégg-dégg mooy maanaam jox ma ndéwénal ci li sa ginnaaw, maanaam jox ma ndéwénal jublu ca wax ko jox ma ndéwénal ci xaalis, waaye daal jox ma ndéwénal ci sa li ci sa ginnaaw daal, noonu la ko waxee daal ba ay jàppante am ca daal. Bi ñuy digloo ki nga xam ne mooy chef de quartier bi daal, témoin yi nga xam ne amal na ko ca daal, nee na daal histoire bi foofu la tàmbalee ba nga xamante ni si daal xamuñu ne da koo jam, xamuñu jëmu ko daal, waaye ak lu mënti am daal ki nga xam ne mooy ku góor ko daal faatu na. Te ki ko rey wax nañ ne daal xale bi nga xamante si moo am 15 at, xale bu jigéen ba am 15 at daal moo ko faat. Nii daal la histoire bi demee, mu doon lu doy waar loo xamante ne si xew na ca diwaanu Yëmbal Noor googu. Lakk gu metti nag moo am ca diwaanu Sandaga démb ci maanaam samedi gi bi 21 heures jotee nag. Ñu ne immeuble nag bi nga xamante ni ci place u Mor Talla Fall fa la nekk nag, lakk gu métti métti moo fa am nag. Ginnaaw ba nga xam ne 21 heures jot na, ñu ne daal ñi nga xam ne ñooy sapeur nag bi ñu ñëwee def nañ ca lu ñu mën, ba wax nañ ne daal foofu li fa yàqu daal bari na lool, ba nee nañ place u Mor Talla Fall boobu nag dara desu fa. Waxagul nag bilan bi nga xamante ne si moom lañ amagul, maanaam ci yàqute. Ñeneen sax immeuble yi nga xamante ne si nag dendoon nañ ak ñoom nag commencé woon nañ sax bay commencé jàpp ci lakk-lakk, waaye ñi di waaye sapeur yi def nañ seen xarañ ci daal ba immeuble yooyu laalu leen. Waaye nee na daal moom yàqu-yàq yi foo ko takk rek passé na ko foofu ci place Mor Talla Fall, mu doon ko siiw lool. Nga xam ne si daal place am daal wax nañ ne ñi nga xamante ne si daal ñooy artistes yi daal ba doon nañ ko fréquenté lu bëree bëri. Ñu ne daal foofu daal dégâts yi daal foo ko takk rek passé na ko daal. Ñu ne daal Sandaga daal moom ay lakk-lakk la mu fay am te kenn xamul lu koy indi. Guiar Sarr TV.